Sëñ bi dafa wax ne def ngeen lu ko gënal lool.
Lam bi dañ koy def.
Mu ne di leen mbégte lool, di leen dégg lool, di leen sant, di leen gërëm.
Xasida yi sëñ bi jot.
Mu ne di leen fàttali ko bu baax a baax. Mu ne di fàttali ko jamono joojee. Mu ne jamono joojee amoon na ko njëriñ lool. Nee na sant na leen, gërëm na leen. Mu ne lii ngeen def tey sedd na xolam guy, waaye dal na xelam, waaye gën ngeen a dolli yaakaaram, ndax xam na ne wóor na ne boobu ngeen seq ci Serigne Saliou, xam na ne yéen a koy dundal, te insha Allah rabbi dana leen ko jàppal. Ndax lii de jotaay bii ngeen yomb, jotaay bu ne am na, waaye seen jotaay bii sedd na xolam guy, waaye dal na xelam, waaye gën ngeen a dolli yaakaaram. Wax dëgg Yàlla, nee na ñu leen ñaanal bu baax a baax nga tollu sëriñ bi ak wamatu sëriñ bi, da ngeen jàpp ne fu ngeen mën a ne. Waaw, mu ne gën a fekk ay laxasaayam rek, gën koo ànd ak yéen ba faaw rek, incha allahu rabbi. Waaw, jërë ngeen jëf Njaay. Waaw, mu ne Sëriñ Fall mi waroon seen jëwriñ. Waaw, mu ne kan leeral na ko lépp, sëñ Sall, sëñ Fall leeral na ko lépp. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Amiin. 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 Nee amiin. Amiin.
Amin Mbakke. Amin Mbakke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla nga fi yàgg te wér.